Bi sëñ bi nekk ci géej gi nag ba yéeg na sëñ Basiiru feeñ na, bind na leetar way jur yi soxna Faati Madu Maam yooyu di maami sëñ Basiiru, bind na leen leetar te leen wan ca leetar ba ne yëg na ne sëñ Basiiru feeñ na. Ma ngay wax ne gannaaw bu defee a'uudu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, min abdillahi taala Muhammad Ibni Muhammad Ibni Habibillah, kaana allahu taala lahu waffaqahu wa raahu wa tawallah. Leetar bi ngi jóge ci jaamu Yàlla, liggéeykatub yonante bi. Kon daal danañuy xam ne lañ ko yóbboo woon rek ca la nekk, di jaamu Yàlla, di liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ila cheikhi Kokki Habibillah, jëm ci sëriñ Kokki Habibullah ak Ahmad wa zawjatuhu Xadija. Habibullah mooy Balla maam, moo doon magi sëñ Ahmadu maam, Madu maam mi doon way juru soxna Faati Madu maam mi ñu koy dàkkantale. Wa zawjatihi Xadija mooy.